Préparé leen lu waay mënul neexut. Préparé leen lu waay mënul neexut. Lu waay mënul neexul laa wax. Da ngeen a yaakaar Niger dafa toog fële rek, mais ni jiit dina ci désert, bu foree gunóor baax na, bu forul mu toog. Dem leen ngeen bombardé ji Niger, ngeen xool. Jël leen avion yi leen France jox, yéen waa Sénégal. Gis nañ leen muy wàcc ay Rafale barki démb, ay F-16 xaw ma, ab Rafale sax la français yor, wàcce ko Dakar, ay cargo di andi matériel di xooxalaate ko xëbal. France moom ma nga toog fa mu toog. Bu leen mënee boole yéen nit ñu ñuul ñi, ngeen ñàkk fayda. Te wallahi asim la, amul benn pays européen buy nangu sax nga wàcc këram jëm ci këru jàmbur. Waxuma la nag mu dee joxe arme naan la demal dóor sa mbokk. Yéen a ñàkk jom, yéen africains yi. Yéen africains yéen a ñàkk jom, yéen waa CEDEAO yéen a bon, yéen a bon, yéen a bokk bon. Amul lan mooy seen objectif lu mooy di xeexal ak tubaab, di rey africain comme yéen. Te bu ñu leen rey, tubaab bi yoonam nekku ci. Bëgg jënd uranium mu Niger bi moo tax mu bëgg leen a boole Niger pour ngeen xeex ak moom. Lan moo tax bi Mali jëlee boppam waxu leen ngeen ñëw xeex ak Mali? Lan moo tax nangu ngeen xeex ak Burkina Faso? Lan moo tax nangu leen ngeen xeex ak Tchad? Lan moo tax mu bëgg ngeen xeex ak Niger tey? Y a quelque chose. Nigéria retiré wu na, Sénégal retiré wu na, Côte d'Ivoire dina retiré wu. Ñoom ñëpp bëgguñ ñu bombarder seen capital. Macky Sall, demal rek, nee nañ retiré wu, xaw ma c'est vrai wala c'est faux. Waxoon naa ci suba, li nga am ci problème doy na la. Nga bëgg a yóbbu say soldats ci une guerre boo xam ne ça ne te regarde pas, sa yoon nekku ci. CEDEAO amalu la njariñ, yow Macky Sall, amalu la benn njariñ. Ana Gambie gi nga fexoon ba Yaya Jammeh génn fa, lan moo fa ne ba waag léegi? Adama Barrow fa nekk mel ni surga boomul fu mu xëy. Mais arrêtons-nous. Africains yi, Sénégalais yi, préparé leen. Macky Sall mu ngi bëgg a laal Niger. Nee na day ànd ak gars yi waa CEDEAO dem bombardé waa Niger. Nee na képp ku ci bokk dina bombardé sa capitale. Ku dëkk Dakar booy boo nga toxu ji jëm booru Touba ak Bambilor. Ku bëgg a mucc booy boo nga jëm ci digg dëkk bi. Wallahi asim, gis nga, bu ngeen yaakaar ne Macky Sall dong yor ay avion wala France moom dong la mën a jox, monde bi ni muy doxee léegi du noonu. Non, li Macky Sall yaakaar li ko France jox, beneen réew a ngi taxaw jox ko lu toll noonu. Ku ko ci weddi rek nga laaj barki démb lan la Iran jox yeneen réew yi. Ay drone la, ay drone, ay avion sans pilote lay yónnee ci capitale yi ci Côte d'Ivoire. Abidjan dina bombarder Dakar, dina bombarder xaw ma capitalu Nigéria. Commencé leen rek, fii ñëpp am xaay. Gis nga uranium boobu, ku am uranium bu ne jox ma 10 drone, ñu jox ko ko léegi, bu paree mu gas uranium yóbbul leen. Gis nga mbir mi question de xaalis la. France defut alali àddina ji, ku ko yor da ngay ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo la mën a dimbale ci saalal jooju. Sénégal bu fi France jógoon tey, beneen réew ñëw fay ñu ci suñ pétrole bi lu bëree bëri. Mais Macky Sall toog fi rek, France di ko napp nga xëbëgg ko wóol, xam ne def loo na ko ay luqu jur yoo xam ne bu ci ne bu nekk boo fi jógee ma def la nangam, bu subaa lu mu ko wax mu def ko. Liñ yor ci pétrole, gaz ak zircon, bu ñu àndoon ak Iran dem nañ, bu ñu ànd ak Turquie dem, bu ñu ànd ak réew yu bëri dem. Mais tant que ñu ngi ànd ak France, da koy jël gratuitement. C'est ça le problème. Buñ ko nangu, doy na, dee na njat suñ doom yëpp ngi ci géej gi te ñu yor ay milliards. Macky Sall na fi jóg ci nii wala ca naa. Il est en train de nous emmerder. Mais lan la? Kan moo jëndal Macky Sall Sénégal? Musiba bi mu ñu def doy na sëkk sëkk sëkk. Mu laab suñ kilifa yi diine yi, laab gu rëy la leen defal ba dootuñ wax. Ñoo xam ak lu mu leen mën a wax, luñ mën a dugg. Kilifa diine fii lañ daan toog, gouvernement bu fi def dara ñu wax la, ak ñi fi jaaroon yëpp loolu lañ fi nekkee. Lan moo tax ñuy noppi? C'est Macky Sall qui a fait ça. Saytaane rajim la, fexe na ba kilifa yi liñ moomoon yëpp nangu na ko ci ñoom. Muy kaddu lañ amoon ne fexe na ba duñ wax. Waa ku waxut ban njariñ ngay amal te nit ñi? Benn sëriñ dina mosu fee xottil kenn dara. Ñun ñee leen daan jox addiye. Léegi fexe nañ ba kaddu ñu amoon ci ñoom ne nañ cell. Kon léegi lan lañ dese ñoom? Ñoom déjà perte nañ te yëguñu ko. Amul kilifa gu fi ñemee sant taalibe yi sax ne dem leen ngeen jàngal xoolal ngeen def nangam. Génn tuñu, ñemeetuñoo génn te Macky Sall leen dugal ci biir kër yi. Yéen taalibe yi, ku ci ne na xam ne sëriñam Macky Sall ko yeew. Mais lan la? Macky Sall mooy kan? Sowee leen seen bopp, sowee leen Adji Sarr. Waxoon naa ko fi, jigéen ñi ngeen leen sowee Adji Sarr bu yàgg. Xam ngeen ne léegi Adji Sarr Macky Sall ko dugaloon. Waaye jóg leen ngeen sowee kilifa diine yi, Macky Sall yeew na leen. Jóg leen. France moo koy jàngal nu ñuy yeewee, moo koy yeew. Yeew na suñ kilifa yi, nañ leen yeewi. Mais yeew na suñ ruu yi, réew na suñ dund gi. Dund gu wekkat la Sénégal yi dund. Kenn amul loo lekk, amul lu muy def lu may yegg rek bëgg ànd ak CEDEAO jëm Niger di ko bombardé. Dem leen, wallahi asim laa lay wax nii, benn bal bu ngeen génnee, Russie dana jox Niger bal bu ëpp boobu, Iran dana ko ko jox, te ni mu koy defaree la ko ñeneen di defaree. Bal bu France joxe, gars yi joxe ñaar. France ñoom buñ mënoon dara dinañ xeex Russie ay weer, mënuñ ko def. Ñoom waa OTAN yëpp ak américains yi, luñ fa yóbbu ci boobu ñu door ko mu daanu. Ngeen di seetaan, bu leen tiit. Iran dina xaw ma Niger dinañ ko jox ci matériel loo xam ne capital bu mu ko dóor, wallahi asim laa da ngeen rëccu lu taxoon Macky Sall dugal leen ci guerre. Jóg leen yéen kilifa yi ci politique bi, ngeen attaqué Macky Sall. Gouvernement Sénégal, jóg leen. Ministre yi, wax leen ak moom, def leen conseil urgent ne Macky Sall retiré wu ci loolu, na jóg ci palais bi. C'est ça le problème. Il est en train de nous emmerder. Sénégal yaa ngi dee, mais doy na.